Dafa bari. Coronavirus, li nga yàq dafa bari. Duñ la ko baal. Li nga yàq dafa bari. Corona, duñ la ko baal. Li nga yàq dafa bari. Corona, duñ la ko baal. Li nga yàq dafa bari.
Léegi nga làmb fenn fóon mu xasaw, fekk yow yaay xasaw. Am na ñu koy, am na ñu naan nii dina xasaat ci biir nii, ñu xoolal naan nii, xool ñu ngay dawal loxo bi di xool naan mooy maa xasaw. Dañuy essayer seen poqtaan la ñuy def nii rek. Xoolal nii la ñuy def, buñ ne ko nii ba pare di xool nit ñi, bu leen kenn xool ñu ko am.
Ah, woote nit juum naan ndax danga ma joxoon sa numéro. Yow xamoo koy woo kay, looy kii kan moo la joxoon numéro kan man jubalal ba caaka njaay.
Waaw, mais Babacar, yow sa gel bi lu mu la jox nii cadeau laa bëgg a xam.
Fonde bu toj cottul ndeyam la.
Fonde.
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 Kii bàyyi naa ndeyam.
Da nga koy bàyyi.
Bàyyi naa ko.
Oh, du yoon mu lay jox fonde de.
Yomal xiyaam akbar, bàyyi naa ko.
Bu ko bàyyi waay.
Waaye kii.
Rek lay àndal te xale boo xam ne fu mu jaar nag def fa safara.
Lan moo xew mbaa jàmm?
Jàmm rek a xew.
Ah, yaay weeña.
Bongo.
Ci réew mi.
Bi ci biim réew.
Xanaa bu ma rombee ngay taxaw.
Moor aussi.
Kër gi.
Ah.
Awaa ko moom.
Xanaa yëgoo li fi xew? Mbaa yëg nga li fi xew? Seetaan nga benn. Yow déglu nga rajo. Xanaa xamoo réew mi fi mu toll awaa ko téye. Kër gi awaa ko moom.
Donc nañu jàpp lii rek la.
Mais pourquoi ngeen di marche amu leen autorisation?
Marche sunu booy bàyyil baatu marche. Ñun marche suñu, ñun ay géwél lañ, ñun duñu marche. Ñun xuloo wunu, xeexunu. Président la ñu delloo njukkal ak Aly Ngouille Ndiaye, di leen gërëm, di ko ñaanal, di ko sant ci gestion bu rafet bii mu géré Covid bi mook le ministre Abdoulaye Diouf Sarr. Lii ñu fi indi suñuy géer yéé, loolu daa mel ni oto gendarmerie de gis nga signor wuy ma.
Ataaya. Ok, nice. Man sax ku ma nettali ma nettal la, sama làmmiñ day dem gratuitement. Wuy ma, yéen ñi am ngeen jëkkër? Amu leen jëkkër? Yéen ñaari jéeg yi ne xóotu xóotaaral yaatu ba mel ni ba yàlla xuja ba ja ndekete sëyoo leen. Ah, lam ngeen.
Bu fekkee yow góor ànd nga ak sa soxna dem ba yëg ni am na luy génn ci yow, nga wax ni alhamdulillahi alladi xalaqa min al maai basharan fa jaalahu nasaban wa sihran wa kaana rabbuka xadira.
Démb ak bërki démb, mais tey jii gune yi suñ demee ba nga xam ne ñu ngi kii, dootuñu xam lu xew de. Xam nga li ma la xanaa yow yaa fi ah tamit soosu sago yow yaa koy am, yow ustaas bi, mais du ñii da ngay waxal xëy na ñu jëfee ko.
Dañuy am sago de, dañuy am sago de.
Waaw, baax na kon. Waaw, nga ne mu tari ne allahu ci fi mu demee ba nga xam ne léegi mi ngi gis boppam.
Mon père.
Projecteur xew ci taxi. Waa taxi man de bi ma la nee taalal ma lampe bi, li ma major nee taalal damaa tiit. Projecteur xew ci biir taxi. Lii de mooy kuli faqatin maqatin sa ayaxatin bu nag.